Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, béggati leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay. Naka talax-laxi réew mi, rakkam rakkam jeeg rukkum rukkum ji gars yi, man la xëri sëtub Kocc bi, man na kànja, man na maafe, moom sëtub Kocc bi gars yi. Gars yi nag, tey da ngeen may may ma contre temps parce que dafa am benn cas boo xamante ne man naa ni un an ngi nii, un an ngi nii, dafa lëmbe réew mi. Mu xaw a soof trop nag ci benn côté bi, mais nag xaw a yërëmtalu lool ci benn côté bi. Muy ban cas? Muy entre Boss ak Oumy. Muy benn couple boo xamante ne ay célébrité lañ, maanaam ay tiktokeur lañ. Wax dëgg Yàlla, seen cas mi ngi may bëgg a jaaxal parce que nag dafa am loo xamante ni maanaam daf ko fi jarul. Beneen bi ci topp mooy gis nga doomu aadama boo nekkee ci yoon di gestu fa kastal dalay yomb. Léegi nag dama leen a bëgg a tegal tuuti rek ci benn émission bu mu def démb, ngeen déglu ko, ma ñëwaat.
Yow mi yow mbaa du namoon naa leen bi moo la jooy loolu. Déedéet, kaay, bu leen jooy yow man
Non, c'est non, dafa metti nag.
Voilà, damay jooy te man damay daanu. Te fii amul soow, amul ndoxu géej.
Mais xam nga, c'est vrai que dafa metti nga ne ci réew dem ba sentiratoo sa bopp ci réew.
Mais kaay leen, may ma tuuti boos, may ma tuuti rek ba kii di jooy mooy sama problème fi ñu toll nii, te man jooykat laa boo xam damay daanu. Xam naa xamoo leen ko woon ci man.
Umu, bul jooy. Nañ wax, dañ ko waxtaanee rek ba nit ñi xam.
Àdduna dama lay wax, ñun dañoo jooy ba sonn bala ñoo yegg fi nu yegg. Xam nga Sénégal boo fi nekkee, lu lay may jom mooy nga won leen ni leen man der laa. Sénégal il faut nga dem ak ñoom ba ci dër bi. Xamuñu nga seen yi ngeen di def nii di jooy nii. Barki yonent bi, tey ngeen di gën a jooy.
Pendo, bëgg naa la, ziar la, jox la sa wàccuwaay. Kàddu yi rafet na, mais nag gis nga le cas de Boss ak Oumy mi, wax dëgg Yàlla man da maanaam dafa dem ba commencé soof doomu aadama yi. Maanaam lan moo tax mu commencé soof doomu aadama yi? Maanaam ñoom ñaar ni ñuy joobee dafa dem ba da maanaam da ngay am na nooy comporté woo doomu aadama, day dem ba yow sa jëmm ji dootul am sens, day dem ba yow say wax daanaka moo waxe xar la ñuy yemale ak i bëy. Gis nga le cas de Boss ak Oumy. Oumy dafa feebar xëy na comme li ko natt bi ko Yàlla teg, ndeysaan, benn tànk bi la Yàlla xam doy na, daf ci am ay tolof tolof, doxam yombul. Ñu jógoon fi ay temps ni dañ koy defal cagnotte pour lan Oumy jóge fii dem bitim réew pour mën a poosé ci tànk ba. Ci ay kàddu nga déggaat ñu ni Boss nee na Oumy demul parce que ñoom ñaar bu ñuy dem ñooy ànd wala jabaram du dem. Cas bu ne am na fi, maanaam version bu ne nga dégg ko. Lan moo tax loolu? Lan moo tax yéen ñaar maanaam seen couple, seen ànd, lan moo tax am na ci loo xamante ne gis nga nag c'est en privé quoi, dañuy waxante dëgg te Yàlla tax. Am na ci loo xamante ni maanaam yéen ñaar la quoi, yéen ñaar yéen a ko séq. Am na ci loo xamante ni gis nga da ngeen a raté. Lajj bi mooy lan? Gis nga yéen ñaar bi ngeen nekkee def seeni vidéo TikTok ba Yàlla def ngeen bëggante, yow Boss nga takk Oumy, maanaam yéen ñaar amul benn relation amour bu ngeen waroon a exposer sur le net. Amul lenn lu ngeen di wane seen diggante yéen ñaar sur le net. Li leen waroon rek mooy ngeen continuer lancé bi nga xam ne ci ngeen nekkoon, def seen ay vidéo di reetaanloo askan wi. Loolu moo doon seen devoir. Mais da ngeen a dem ba seen vie yéen ñaar ngeen dugal ci doomu aadama yi. Mais lan moo tax loolu? En plus seen vie dugal ngeen ci doomu aadama yi ba pare, Boss doon koo xam ni du wann baat. Li gën a bon ci chroniqueur, gën a bon ci tiktokeur, gën a bon ci artiste mooy nit ku dul wann baat. Maanaam benn doomu aadama bu yëkkati ay kàddu wax ci yow, nga def vidéo tontu ko. Loolu Boss xëy na peut-être milieu bi am nga talent, macha Allah, mais xëy na da nga am talent rek jàngoo aar. Da nga am talent rek wane sa talent, mais jàngoo aar. Mais aar bu fekkoon da nga koo jàng, maanaam dinañ la xamal ni maanaam yow sa bopp, yow miy dund aar, dinañ la saaga, dinañ la wax lu la metti, dinañ la xas, nan la dëkkaloo foo dëkkul, ah nan la ñàkke kersa, nan la jiiñ lu ne, mais nag doo tontu. Kon yow mënoo nekk ci internet bi, Boss, di bëggal ay junni doomu aadama, di wax say xalaat ci réew mi, di def ay vidéo di reetaanloo nit ñi, te ku la ŋàññ nga def vidéo bëgg koo tontu. Yow dafa dem ba yow ñaata at, ñaata at bi nga takkee umeeg léegi, yow liggéeyoo dara, Boss, liggéeyoo dara, liggéeyoo dara, liggéeyoo dara, du vidéo du dara. Jàppal Boss, jàppal Ummi, jàppal Boss, jàppal Ummi, te ku ne la dagaj bal bi nga bënn say bët jooy. Mais jooy nag ba kañ? Est-ce que da nga fay mën a dégg lu fi say moroomi tiktokeur déggul? Mënul nekk. Yow loo dégg fii rek, Boss, nit dégg na lu ko fuuf, te bis bu xëyee day mel ni kii kenn waxu ko dara. Mais yow dong la ñuy saaga ndey sur le net, yow rek la ñuy wax lu met sur le net.
Maanaam dañ ñoo saaga saaga ñun ñëpp, yow ak man ak keneen, keneen ak keneen a ci yem. Heureusement sax yow côté bi nga féete yaa ngi showbiz. Ah, yow de boo doon dox ci actualité politique xaw ma foo jëm. Bis boo doon dox ci actualité politique ba nga xëy dajeeg nit wala mu woo la téléphone ni la bërëb nangam bu nu fa dajeetee wala bu ma dajeetee ak yow naa la def waaye yow sa waay yow it wala bokk. Ah, yow milieu bi nga nekk showbiz la, showbiz lu ne ngay dégg donte ka mitti na mais tarul yenn tar yi. Yow kenn woowu la menacé la, kenn woowu la ni la yow bis bu ñu tajee bërëb nangam dinaa la kil. Ah, kenn woowu la téléphone saaga la. Ah, showbiz la rek ngay def say vidéo, xëy na nit ñu commentaire. Ah, mais ay commentaire boo ko bëggee di tontu ñu lay saaga ngay tontu ay commentaire là vraiment, boss da ngay mujj sonn. Parce que nag àdduna la ñu nekk, ñépp mënuñoo bokk nangu. Déedéet, ñépp mënuñoo bokk nangu. Gëmal li nga gëm, nga nekk ci li nga nekk. Gis nga Oumy mi ak lu ko mën a dal ci kaw àdduna, ci kaw suuf fii, am na ñu ko gën a mittile handicap te ñi nga xëy di talax-laxe di curux curuxi te kenn xamalu leen dara. Oumy laa la wax, handicap bu ko mën a dal ci kaw suuf, am na ñu ko gën a mittile handicap te kenn xamalu leen ko. Kon yow bu Yàlla defee nga gis Oumy bëgg ko, nga takk Oumy, Yàlla def Oumy am na handicap nga bëgg ko ci loolu, moom mu bëgg la. Boss, yow sa jëmmi bopp boo gëmee sa bopp laa la wax de, Oumy dina dem Europe faju tol xaalisu kenn du ci dem. Mais nag day am lu mu laaj quoi, nga xam yow yaay kan, respecté sa bopp, xam ni artiste nga. Maanaam artiste da nga war di wane des bons exemples. Yow boo gëmee sa bopp, respecté sa bopp, maanaam nit ay toog ni la kaay booy ma jël booy bi dem faj ko ci gratuite. Mais nag am na loo xamante ne boo ko bëggee incarner sur le net ba pare ku wax nga tontu ko di xuloo live bu ne nga dugg ci topp aadama mi nga xamante ne moom amul bàkkaar, moom amul bàkkaar. Bu deewoon tey dañ naan liir bi dellu na, lu mu wax nga bëgg koo tontu. Ah, loolu wax dëgg Yàlla boss, maa ngi jéggalu sa mbokkum artiste la xarit surtout kocc bi. Wax dëgg Yàlla donte que man showbiz li ma ci wax bariwul, maa ngi ci politique bi ci rux-ruxi réew mi ak talax-lax jeeg lay lay bay Sonko ji, mais teewul dama ne loolu dinaa ci waslu àq ci wa zaahiran ak wa baati. Man maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Bref gars yi, wax dëgg Yàlla fan yi damaa gis barke yow mal xuloo jël basar basaree réew maa ngi curux ruxi ci pett kenn sibul. Maanaam waa ji bàyyi booy mii na leen def ak coono. Ah, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bàyyi président de la CEDEAO kii de juge ba lim ñu wan, waaye nag àdduna màggatum juge mi xam ngeen ko, na ngeen def ak coono. Kii moo xëy récité ñu ci gratuite, na ngeen def ak coono mbaa kenn yebu leen, am ngeen jàmm. Ah, àdduna de Yàllaa ko moom, mais nag du woon ñoom, parce que dafa am ñoo xam ne newuñu woon ci réew mi, maanaam ñii newuñu ci réew mi. C'est le président de la République moo leen di informé, di leen wax li xew, au lieu que ñu leen di jox ay rapport yu baax, ay faux rapport rek la leen Ali Sène daan jox. Moom mii muy góoxee la xam nii mere woon ñu fi mere gu mitti sax. Ah, juge bay àtte def lu ko neex, def lu ko saf. Ah, tey mi ngi nii, tey gis nga ko muy lagar lagaree ki la xam mi ngi noonu mook Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye taxaw nañ di jëli photo ci wa zaahiran ak wa baati. Man ñun Afrique ñoo war a xam ni nous sommes des jeunes de la même famille, ku corriger yaa xam. Kon am na ci yoo xam ni maanaam da koo jarul, ndax waa ji wax dëgg Yàlla xawoon nañoo sonal nag kii barke yow mal xuloo jël basar. Maanaam tolloon na jamono boo xamante ne xam naa ne fu ma tasee ak moom dina ñam ay yari Dakar de. Beneen bi ci topp mooy moo dàq fecc waa Super Étoile. Ni nga koy gisee nii, soirée du ko raté nag. Bassirou Diomaye Faye, soyez prudent de. Barke yow mal xiyam, soirée du ko raté, soirée du ko raté. Bàyyi président de la CEDEAO na nga def ak coono. Ah, àddunaa ngi nii de, yaa ngi taxaw ak sa tuut tànk bi bàyyi Bassirou Diomaye Diakhar. Ah, àddunaa ngi noonu de, gis nga de, moo tax nay rafet rek. Ma ne ko ci moo tax nay rafet rek. Ah, dëgg Yàlla, lu ma ci wax fi mu ne nii moom, ah, mu rafet na ba noppi te day gën a mool nag. Barke yow mal xiyam day gën a mool.
À propos de wàññi dund bi, wax dëgg Yàlla, Sonko dina wàññi dund bi wala du wàññi dund bi? Ousmane Sonko moo ni woon dund bi bu toogee da koy wàññi. Mu doon ay kàddu yoo xam ni askan waa ngi ko yëkkati, mu tamu doon ay fake news, maanaam ay fen. Ousmane Sonko musul taxaw fii ci Sénégal daal ni man bu ma faloo dinaa wàññi dund bi. Waaye nag teg na ay stratégie yoo xam ni bu ci réew mi doxee, waxuma la wàññi dund gi, waaye boo bëggee dégg-dëgg, réew mi léppay dellu zéro. Ousmane Sonko bi muy def discours ci wàllum dund gi à l'époque, ku ko jàngu ci histoire mago la ko nettali, kon jarul curux curuxeek talax laxe ak di layam layami di waxal nit ki lu mu waxul. Ne woon naa leen bàyyi Sonko ay kàddoom, ku ko yàq di nga ko defar ci wa zaahiran ak wa baatiman, ku corriger yàqam. Ousmane Sonko lii la waxoon ci dund gi. Vidéo bi def na un an.
Liy wàññi njëg mooy nga fexe ba tabax koom ba li ëpp li ngay soxla ñu produire ko ci biir réew mi. Mais tant que yaa ngi dépendre ci bitim réew, bu bitim réew sëqatee nga soj. Loolu moo ñu dal. Fan la suñu ceeb di jóge? Fan la suñu diwlin di jóge? Fan la suñu suukar di jóge? Fan la suñu yére yi di jóge? Fan la suñu téléphone yi di jóge? Fan la suñu blé, fan lay jóge?
Lépp bitim réew lay jóge. Kon yéen ñi nga xam ni wax dëgg Yàlla boobu ba léegi yéen a ngi nekk tamit ay benn benn nekk ci plateau yi curux curux yi, Ousmane Sonko ni woon bu toogee day nangam sàngam. Ousmane Sonko discours bii képp kese dong la def ci wàllum dund, wax ci ñi leen ñun pour sunu réew dund gi yomb, lépp mën a wàññeeku, dañuy fexe maanaam li ñuy dunde ñun ñu produire ko suñu bopp. Sénégal chargeur téléphone sax mënu koo defar, mën nan ko, xam-xam baa ngi fi, mais maanaam matériel bee fi nekkul, tabaxun ay société yu ko def. Sondeel, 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 xam ngeen sondeel, réew ma lay jóge. Sondeel, sondeel, réew ma lay jóge. Kirdan, kirdan, boo lekkee say diikun ba pare di defar say bëñ, réew ma lay jóge. Ñun Sénégal amuñu dara, defaruñ dara. Ndax lan? Bàyyi Ali Sène, BRT ak saxaar gi, APH, route nationale kese. Maanaam projet créé ay industriel, maanaam ay usine. Mais pourquoi pas ñun Sénégal waruñoo mën a defar ay oto? Pourtant technicien yaa ngi fi. Diggante daaw ak ren, Pape Sidi Fall de leen ko seetaan, ay boy yoo xamante ne ay 17 ans lañ am, 18 ans, ay scientifique, ay boy yoo xamante ne ay jeunes yi lañ, ay ingénieurs yoo xam ne amuñu ay diplôme. Ñooñu ku leen yóbbu bitim réew formé ji leen, est-ce que bu ñu ñëwee réew mi du corox roxi? Ah, ñun Sénégal daal, boo bëggee dégg-dëgg, réparé nag moom ñoo ci toog. Maanaam diggante daaw jéeg ak ren, ñaata jeunes ñoo fi génn, ñii Cees la dëkk, ñii Ndakaaru, ñii Kaolack, ñii Ziguinchor, di defar ay oto. Te ñun suñu bopp, ñun suñu service de mine dañoo lànk duñ leen jox papier, ndax oto yi wax dëgg Yàlla jógewul réewum tubaab, kon mënuñoo am këyit. Mais pourquoi pas ñu liggéey fi, def tabax fi usines yoo xamante ni techniciens yooyu dañ leen recruter, yóbbuwaat leen réew ma, defar leen, yokk seen xam-xam, ñuy defar marque sénégalais ay oto. Kon déjà kon nous, ñun Sénégal, nous sommes en retard. Donc da ngeen di naan tekk rek la seenum pecc teemale ko ci Baara Mbay, xam ni Baye Sonko ak Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ils sont en cours de faire la mise en jour de ce pays ci wa zaahiran ak wa baatiman. Ku corriger yàq xam. Waaw, da ngeen naan tekk rek, tekk wan leen yoon. Yéen déglu leen rek, mbatu rek. On a tout fait, nous allons tout régler, bin bin, ndànk ndànk. Voilà, on a tout fait. Le programme de ce pays est dans nos têtes. Maanaam le programme de ce pays est dans nos têtes. Ndànk rek. Sama maam Kocc nee na seetaan moo dàq cim ndaje ne mën naa ne aha.
Asalaamaaleykum waa Sénégal.
E dey tell ndị ahịa.